Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax ci tawfeex gim ñu defal, di ziar waa Saxum Touba .net, di ziar sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim ci liggéey bu rafet bi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Di am mbégte bu baax tey ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi topp jotaay yi, di amaat mbégte bu baax ci jotaayu keppaar gi nga xam ne sëñ Mor Touré indil nañu ko tey. Nga xam ne thème bi mu indi tey muy immigration. Waaw, ñi nga xam ni ay doomu Sénégal lañ tey tukki. Waaw, muy lu am solo, ndax yaakaar naa ni sénégalais boo gis rek am na mbokk ci ñuy tukki. Waaw, bu ci amul mbokk, am na koo xam ne xaritam la wala dëkkaaleem. Waaw, tey ñuy def lu am solo ci réew ma. Waaw, waaye tukki nag boo xoolee dafa am lu ko waral. Waaw, te itam tukki loo xam ne ci dafa bokk ci mbiri diine lislaam. Waaw, daf cee bokk. Waaw, surtout sax ñun taalibey murit. Waaw, ndax ku xool Serigne Touba rek ak ay mbiram di nga xam ne tukki moom faaw mu bokkaale ci yoonu murit. Waaw, ngir ñoŋal sa diine, ngir ñoŋal sa dund, ngir loo xam ne rek da nga koy uti ngir njaboot gi. Waaw, te itam am lu ci wàll si loo xam ni mooy métit bi ci am. Waaw, te ñu xam ni itam tukki daggitu mbugal la. Waaw, daggitu mbugal la. Waaye loolu boo ko nangoo rek ak jaamu Yàlla lay doon nag. Waaw, te boo góorgóorloo sax raw ñu bari. Waaw, ci sa diggante ak sa borom. Waaw, ndax bokk na ci ki nga xam ni dañuy gaaw a nangu ñaanam, koo xam ni dafa sori nekk ci tukki tumuranke. Waaw, tukki bi nag boo xoolee jàngat nañ ci ne li ko waral dafa am lu bari lu ko waral ci suñu réew yi. Nga xam ne li ko njëkk a waral mooy ak ñàkk. Waaw, ak ñàkk dina tax nit ki uti. Waaw, bu fekkee dëkk ba mu dëkk di fa yeewoo, juddoo fa, yaroo fa, miin fa, mënu faa tedde, amu fa loo xam ni dina ko mën a suturloo ba mën a jaamu Yàlla, mën a yiir njaboot gi, faaw mu génn uti ko. Te loolu Yàlla may na ko nit ñi, maanaam foo mën a dem uti fa lu lew rek. Waaw, ndax suuf si suñ boroom a ko moom te ñëpp la ko fi defal. Kon ak ñàkk moo ci jiitu, ñàkk mën sa bopp. Waaw, ak loo xam ni wax dëgg Yàlla ci wàllu social lu doy loo xam ni matul ci nit ñi. Waaw, ñàkk a matale gi. Waaye am na ci loo xam ni itam loo xam ni lu yéeme la te lu mot a bàyyi xel la, mooy maanaam pression familiale yi nga xam ne da ciy am, maanaam njaboot gi nga xam ni léeg-léeg wala waajur yi wala mbokk yi nga xam ni dañuy sañaxal seeni gone, nga xam ni di leen wax ni tekkiwu leen, wala ah yow de diw mii sa morom la waaye gis nga li muy def, ah wala yow diw mii sa morom la, dem na tukki ñëwaat na, gis nga kër gi mu tabax, wala gis nga soxna si mu takk, wala gis nga buumu gàcce yi muy dog. Waaw, naka noonu di la ko limal. Waaw, bu fekkoon dañ la koy wax benn yoon sax bàyyi, waaye dañ koy dëkkal sa nopp yi. Waaw, te boo dee gone bis bu nekk ngay gis sa yaay wala sa waajur wu góor ndeysaan ami soxla te mënoo ci dara, nga am yéene bi. Loolu boo dee gor faaw nga jéem a def dara. Waaw, li ko def dara bi nag mooy jéem a génn dem uti. Bu fekkee Yàlla dogalu ko fa nga dëkk nag, faaw nga uti pexe. Waaw, faaw nga uti pexe. Te itam ñu bari itam bu ñu gisee ñi nga xam ne dañuy dem di ñëw, Yàlla dogal ñu nekk Afrique wala ñu nekk France wala Italie, Europe, wala ñu nekk États-Unis Amérique, wala ñu nekk Asie, moo xam fu ñu mën a nekk rek, nekk fa lu yàgg di liggéey, ñoom it taluñu seen bopp, taluñoo solu, taluñoo lekk, taluñoo naan, nekk ci liggéey dëkk bu ñu xamut. Bu ñu ñëwee Sénégal nag, jot gi ñu amakus néew ngir ñëw noppalu, dalal seen yaram, xool njaboot gi, faw ñu sol yëre yu baax wala bu ñu amee oto dawal ko. Waaye loolu tekkiwut ne dañuy wonewu. Waaw, waaye ku Yàlla teral nag da ngay teral sa bopp. Te itam bu ñu la waxee li ñu daj ngir am ko, di nga xam ni lii du dara. Waaw, waaye xanaa koo xam ne 2 at wala 3 mënoo sol mbubb mu baax, boo ñëwee ci nit ñi di nga sol mbubb mu baax. Waaye gis googu nag ñi nga xam ne ñi ngi toog demuñu di ko gis, dañuy foog ni ñi ñu ngi dund àjjana fi mu toll nii. Te ñooñu même bu ñu waxee ñi fa nekk ne leen fi ñu nekk neexul, dafa metti, duñ ko mën a gëm.
Duñ ko mën a gëm ndax jàpp nañ ni kii day bañ ñu ñëw, wala kii dafa soxor, wala kii day bëggul ku ko fekk si. Fekk du loolu. Waaw, yow wax nañ la dëgg waaye mënoo koo gis, mënoo koo dégg. Waaw, ñu ci bari nag maanaam mbir yi mooy tax ñuy génn di tukki. Waaw, waaye boo ko xoolee rek, même bu fekkee dafa am ci ñoo xam ni tam dañuy tukki ngir faju si, wala tukki ngir jàng si, wala tukki ngir lu mu mënti doon rek, yépp boo ko boolee ñàkk gu sa réew ñàkk matal mbir yii la. Waaw, ndax bu fekkoon wér-gi-yaram bi mat na, maanaam am hôpital yoo xam ni la ngay soxla di ko faju ji bitim réew am na sa dëkk, doo génn, ndax moo lay dàqal say mbokk di la gis. Bu dee jàng mi la, bu dee université yoo xam ni am na sa dëkk, doo soxla génn di mottali ji sa jàng. Lu mu mënti doon rek, bu fekkoon sa réew matal na la loolu, xar nañ seen tànk tubel ngir liggéey ba loolu am ci réew mi, da ngay gis ni loolu yëpp day wàññeeku. Kon ñàkk am lu mat lu doy sa réew mooy waral lu ci bari, boo boole yooyu yëpp mooy tax nit ñi di génn. Yooyu nag dafa am ay mbir yu muy jur. Waaw, bi ci njëkk mooy nit ki boo soree sa réew, surtout ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, ay taalibe, boo sàgganee li gën a am solo ci nit te Yàlla sàkk ñu ngir ñu jaamu ko mooy diine ji al islam. Boo sàgganee loolu ngay njëkk a ñàkk, ndax li tax nga mën koo ñàkk mooy léeg-léeg nga nekk ci réewu tubaab yi, doo dox ba dégg waxtu julli jot nodd. Waaw, nga xam ne loolu ni mu neexee, dangay xool boo nekkee Tuubaa rek ñu nodd, nga jàpp ba sell, waaxu ndànk dugg ci jumaa ji julli, sa xol bi ni muy sedde, nga xam ne waxtu juróom yépp mën nga ko julli ci biir jumaa. Fii nag doo dox ba dégg ak nodd goo xam ne mi ngi lay fàtte ni waxtu wi jot na. Léegi sax la tane bi application yi amee, nga xam ne di nga dégg sa téléphone nodd wala dara, mais loolu dafa am lu muy dundal ci jullit. Léegi nag yooyu bu fekkee doo ko dégg, da ngay dem ba oyofal yu bari. Waaw, diine gi oyofal julli, oyofal yu bari, nga xam ne ñu bari fi mu toll nii li ñuy def mooy nekk seeni yitte, duñu julli ndax jàpp nañ ni temps bi mayewu ko, wala espace bi mayewu ko, wala bërëb bi mu lay fekk mayewu ko. Nga dajale julli ba mat juróom, boo ñëwee nag dajale ko di ko fay. Te loolu xam nga ni lu ko gën a yéeme amul. Waaw, lu ko gën a yéeme amul. Ñun bu ñu xoolee rek Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ni mu fonk woon julli ak nim ci soññee képp koo xam ni aju nga ci moom. Waaw, bi ci des mooy lu mel ni njàngum alxuraan, nga xam ne Sëriñ Tuubaa digal na ko taalibe yi, njàngum xaside yi, nga xam ne léeg-léeg mën ngaa nekk ci bitti suba ba ngoon, coono bi jàppale, boo ñëwee ndeysaan doo ko mën a matal, da ngay soxla noppalu. Bu ko defee nag boo doonul ko farlu yooyu yëpp, ba ci koor gi ñuy def, yu baax yi ñuy def yëpp, nga xam ne day tax jullit bi mën a mat saa su ne muy xeeñ ci borom, yooyu yëpp boo sàgganee rek da nga koy ñàkk. Waaw, bi ci tege nag mooy jege gi ngay jege sa njaboot, ñuy xam ci loo nekk, lu la metti, loo manqué, ba xam yaa ngi lekk, ba xam yaa ngi naan. Waaw, yow kay yaay soucié wu di lijjanti njaboot gi ndax ñu ngi lekk wala ñu ngi naan, waaye yow moom kenn du la lijjanti, ngay daj lu metti. Waaw, ba noppi wéetaay bi, wéetaay dafa bari yu muy def, dina indi xalaat yu bari, dina indi doo gis ku la wax dëgg, doo gis ku la wax defal nii, defal nii, maanaam da ngay doon sama bopp. Bu ko defee nag foofu, bu fekkee amoo looy bañ wala amoo looy rus wala amoo looy jomb, lu la neex mën nga caa nekk. Waaw, lu la neex mën nga caa nekk. Loolu nag bu yàggee moo lay yóbbu ci nga dem ba fàtte yow fi nga juddoo, fi nga yaroo, ndëgër laay ji nga amoon ci saw askan ak ci sa diine, da ngay dem ba ñàkk ko. Waaw, bu dee xale yi gis nga fi mu toll nii dañ leen di fàbbi fàbbi gu yéeme, ba nga xam ni boo leen gisee da nga naan ñii waa ay nit yu weex lañ rek. Waaw, yeneen culture la ñuy yor. Loolu bu fekkee xale bi amul base boo xam ne réewam jàngal nañ ko alxuraan, xamal ko mooy kan, mu soog a génn, loolu da ciy am, loolu da ciy am. Boo soree njaboot gi itam, àq yi nga xam ne ndeysaan war na la ci sa diggante ak say soxna, yooyu yëpp day manqué. Nga xam ni boo dul waxtaan ak njaboot gi, jafe-jafe yu bari mën na cee juddoo. Waaw, jafe-jafe yu bari mën na cee juddoo. Lu bari doo ko mën a xam, da lay ump, da lay ump ba nga xam ni yow lu baree baree bare buñ la ci dimbalewut rek, Maanaam day yéeme. Jafe-jafe yi nga xam ne nag dëkk bi nga nekk moom nga fay jànkonteel, nga xam ne da ngaa ñëw doon doxandéem. Bu dee ci Afrique sax, dëkk yi nga xam ne da nga faa dem mu ñuy nit ñu ñuul comme yow, xaj na jafe-jafe yi du bari. Waaye lu ci mënti doon, culture yi bokkul, doxalin yi bokkul. Bu dee ci tubaab yi la, da ngay gis ni dañ lay won bis boo xëyee ñu ngi lay won ni yow dëkkoo fi, yow nit ku ñuul nga, ñoo la féete kaw. Bis bu ne ñu def la loo xam ne jar na nga takk say bagage dellu fa nga jóge woon. Waaw. Bu dee ci wàllu looy lijjanti, bu dee ci wàllu fa ngay liggéeyee, gëdd bi nga war a am. Tey boo nekkoon koo xam ni maanaam Yàlla dénk na la xel mu rafet, mu ñaw, mu xereñ, lu mu xereñ xereñ xereñ, ab tubaab la ñuy bëgg a jël teg ko sa kaw. Waaye duñ bëgg a gis sa capacité yow mi nga xam ne nit ku ñuul nga. Loolu xam nga lu ko gën a metti amul. Beneen mbir bi mooy jafe-jafe yi am mooy nga xam ni boo fi ñëwee ndeysaan amugoo ay kayit. Kayit boo ko amul lu bari doo ko mën. Fi mu toll nii faju rek pour nga def ko jafe-jafe lay doon. Doo mën a, comme ni ko mbokk mi waxee, dawal oto doo ko mën, liggéey doo ko mën. Bu njëkk ba sax nga xam ni daan nañ abalante ay kayit, nga xam ni tubaab yi xàmmee guñ nit ñi, te booba kayit yi daanaka papier la doon doon nii rek, waaye léegi électronique la, nga xam ni nit ki bu tegee baaraamam day génn, te loolu kenn mënatu ko fi mu toll nii. Jafe-jafe bi ci tegu tam mooy liggéey. Am jafe-jafe itam làkk. Liggéey bi sax moom it dafa lëkkaloog làkk bi, nga xam ni làkk bi bu fekkee déggoo ko yenn déggu yi, amoo benn niveau bi nga xam ni am njàng la, surtout jamono ji nga xam ni technologie ak yooyu dafa wàll si liggéey bi ba nga xam ni yéeme na. Boo ko amul daanaka liggéey sax mënatoo ko am. Ndax fi mu toll nii feeñ na, damay jël ci sénégalais yi ma gën a xam rek ci ñun, nga xam ni ñu bari dem nañ ba yor benn ba toll fenn fi ci ak mag, mënatuñoo am liggéey. Ndax benn seen xam-xam matewu ko, te liggéey yu ci bari nekkatul liggéey di yëkkati di teg wala yooyu. Li ngay mën mooy jaay, te njaay mi fi mu toll nii dañ koy tere. Li ngay mën a jaay daanaka du am solo. Waaw, rawatina fi mu toll nii Covid 19 bi nga dugg, nga xam ni feeñal na yee na ñu bari, war nañ ci jàng lu baree bari. Waaw, kon jafe-jafe yi ci tukkikat yi am kenn mënu ko wax. Waaye nag noonu la amee ay loo xam ni maanaam ay avantage la, maanaam di nga doon nit ko ubbeeku, nit koo xam ne di nga mën a déglu ñëpp, di nga mën a defanteeg ñëpp. Ndax tukki boobu nga tukki moo lay dimbale lu bari nga xam ko. Waaw, lu bari nga xam ko. Di nga am li ñuy woowee tam ak naataange ci wàllu wërsëg wi la Yàlla di jox ak ci wàllum culture. Waaye li ñuy wax naan xaalis moom daanaka du doon loo xam ne da nga koy dajale mu doon lu bari wala dara, doo doon ko riche daal. Waaye nag mën ngay faj say soxla ak di faj sa di dimbale ñeneen, yu bari di nga ko mën a def. Beneen bi itam mooy expérience ci wàllu liggéey moom faaw nga am ko. Boo amul xaalis moom ak am expérience, xam-xam ci wàllu liggéey, ndax liggéey yu bari yi nga def ak tubaab yi ni ñuy doxalee, ni leen Yàlla maye ak xereñte ci liggéey ak gaawal liggéey ak fonk liggéey, daanaka da nga koy am. Ndax Sénégal boo ñëwee li lay njëkk a jaaxal mooy rythme bi, lenteur bi ñuy liggéeyee moo lay jaaxal, maanaam yéexaay bi ñuy liggéeyee. Ndax xëy 9 heures dem génn ndekki, pause, añ jot nga pause, léeg-léeg nga dem nekk ci waxtaan, kenn dugg di sa xarit nga toog waxtaan ak moom ba heure bu la neex. Léegi kañ ngay liggéey? Fii nag boo xasee ba maanaam 8 heures de temps yi nga war a liggéey wala 6 heures de temps wala 7 heures de temps, boo xasee dugg fi ngay liggéeyee moomatoo sa bopp. Da nga koy jox ak xam ba mat sëkk. Moo tax xaalis boo ci am dafa lew doom. Waaw, dafa lew doom. Te itam tukki dafa yee nit ki. Loo yeewoo di ko yeewoo di ko, boo tukkee rek lu bari dinga ci yeewu. Waaw, te itam xaj na maanaam dund gi ngay dund, xaj na bu dee réewu tubaab yi dina gën a ñoŋ, ndax bu dee faju dina la yomb, yu bari yoo xam ni wax dëgg Yàlla dina xaw a yomb. Waaw, dina xaw a yomb ci wet googu. Waaye jafe-jafe bi nga xam ne nag moo gën a mag ci ñiy tukki mooy ñàkk ku leen ñàkk ñi leen jiite di dimbale. Ndax koo am expérience bu toll nii, richesse bu toll nii, ñiy tukki nga xam ne ñu ci bari am na projet yoo xam ne defal nañ ko seen bopp ndeysaan, waaye dañ koy jox seen ay mbokk ñu lekk ko. Wala nga ànd ak ab tubaab comme ni ko mbokk mi waxee, ñëw ñu gis ak tubaab bi suuf, wala ñu teg ci ay gàllankoor yoo xam ne yow doo ko mën.
Ñu ci bari itam erreur bi ñuy def mooy dangaa dëkkoon ca àll ba, Yàlla dogal nga tukki. Li ngay def mooy dem ca taax ba ut fa kër, gental àll ba. Te mënoon nga faa def sa projet mbay, doo bàyyi àll ba, dëkk bi du gent. Nga xam ne dootoo sonn, frais yu bari mën a koy dimbali. Bis boo bëggee wëlbatiku, fekk yow matériel bi ngay war a bay ak yooyu yëpp sax mën nga ko jënd ba indi ko. Waaye dañuy gental dëkk yi. Bis boo demee nag ba bëgg a dellusiwaat, fekk suuf ya moom dootoo ca mën a jot, wala kayit yi tax nga moom ko dootul mën a nekk. Yooyu lu mat a bàyyi xel la. Léegi li ci am solo nag mooy ñi nga xam ni dañuy tukki, fépp fu doomu Sénégal mën a nekk, war ngay xalaat sa dellu si sa réew. Ndax tukki di woy, sa doole day jeex, te itam foo nekk ba sa doole jeex moom kenn soxlaatu la fa. Kon delluwaat ci waa kër Serigne Touba ni ñu ko daan digle rek ci suuf si bay, lu am solo la. Di jéem a def ndànk-ndànk say mbiri bopp, say projet. Waaye loolu ñiy tukki ndeysaan dañ cee manqué ay nit ñoo xam ne ñu dëggu lañ te wóor, koo xam ni soxlaalul dara, koo xam ni sax day leb xaalis defal la boo nga soog ko fay. Day gis lu baax, jël xaalisam def ci, ne la man kat gis naa nangam, defal naa la nangam. Waaye déedéet, da ngay gis koo xam ni day leb xaalis sax far benn yoon jox ko nit ngir mu defal ko benn projet bu muy yaakaar ngir bëgg a dellu si, kooku lekk ko. Loolu xam nga yéeme na. Li ci am solo nag mooy jéem a sàcc sa bopp, comme ginnaaw yi mbir yi demee na noonu, ni ñuy tukki yewwuwaat yewwuwaat bu baax a baax a baax, te xam ni fi mu toll nii, fii àdduna toll, xalaat bi mooy dellu ca réew ma, ndax jot na sëkk. Àdduna won nañ ko, bis bu nekk ñu ngi koy jàng. Te bañ a fàtte suñu diine lislaam mooy lu gën a am solo, bañ a fàtte suñuy aada, bañ a fàtte suñuy waajur ñi nga xam ne ñoo ñu juddlu ba ñu mel nii, ndax lépp ñoom la, ñoo la teg ci diine islam, xamal la li nga war a bëgg ak li nga war a bañ. Kon tukki bu warul tax nga fàtte yooyu, te yow boo ko fàttewul rek, bu soobee Yàlla dellu si bu teey ngay dellu si, te ndimbalu suñu borom ngay am. Kon ñoo ngi am mbégte bu baax a baax a baax a baax ci émission bi, di ci gis suñu bopp bu baax, ndax àll bi ku fi nekk rek yaakaar naa ni lu bari mën nga ko cee wax. Waaye ñu ngi sant bu baax sëñ Mor Touré, di ko félicité, di santaat waa Saxum Touba .net, di ñaan suñu borom kawel liggéey bu baax ba mu doon ay télévision ki rajo yu baree bari, barki Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.